Leen ma Sonko nee na élection moom bu demul élection du am.
Mais prisonnier la foncé.
Tax nga ne prisonnier la? Kenn jàpp ko nga ne prisonnier la tamit nag.
Mais condamné nañ ko 2 ans de prison, non?
Mais mu ngi këram, mu ngi këram di lekk yàpp tabaski.
Mu ngi këram, na génn. Ma ne na génn. Du nee na moom mu ngi stable
Doon def kii France 24 c'est
Xam nga ñu njëkk a yabaate nag mu ngi noonu. Boo xoolee vidéo France dégage, il est temps ñu dégager fi France. Sonko moo fi wax vaaram yaa ngi noonu. Tey nga ñëw taxaw def sa kos bu baax ne da ngay jàkkaarloog France 24 di làkk français. Mais Sonko kan la yab? Yabul Sénégalais da leen a yaba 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 yab ba buy wax sax day gëstu ci ginnaaw li mu waxoon da koo fàtte. Ousmane Sonko fu mu njëkk a yabee Sénégalais yi mooy ñi fi nekkoon nañ leen rey benn par benn. Mu xëy ànd ak Aïda Mbodj, mu xëy ànd ak Khalifa Sall, mu xëy ànd ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne moo toogoon ne nañ leen rey, muy Ablaye Wade. Waaw, mais Sonko lan la bëgg? Sonko lan la bëgg ci réew mi? Ma ne nañu ubbi seeni Nañu ubbi seeni bët te xool.
nekk président. Daa bëgg àggale li Macky commencé.
Président boo ko bëggee doon doo mel ni Sonko. Sonko jébi sax kenn bindu ci président.
Mu sell mi.
Prisonnier kenn bindu ci jëwam président.
Lan lañ ci bind?
Fitna, nitu fitna, fu jàmm am nga ñëw ne ngay fitna moo lay dundal. Ousmane Sonko na arrêté. Xam nga actuellement lan la war a wax? Ah, dalal xale yi ci jàmm, xam ne moom day dem kaso. Moom na xalal, na xamal xale yi day dem kaso. Li avocat bi wax loolooy dëgg. Képp ku leen ne Ousmane Sonko day bokk élection, waxu dëgg. Élection yi di ñëw munu cee bokk, avocat moo ko wax.
Mais moom nee na bu bokkul élection du am.
Parce que bëggul réew mi te duñ ko ci bàyyi. Du bokk élection dina am.
Mais est-ce que Macky waru ko mën a bàyyi tamit mu bokk?
Mais lu tax kon xanaa non, kon xanaa prisonnier ñëppay génn bokk.
Mais nekkagul prisonnier, demagul prison.
Non mais arrêté waay yow ku ñu Non.
Tey tamit. Mais Non, ne demoo prison tamit nag gaynde nag.
Loolu ma may la dara ci prisonnier bi du un quelque la nag ci réew mi. Prisonnier bi un quelque la de. Daa am ñoo xam ne dañoo dalee na jaral pour seen bakkan. Président ñooñu lay bàyyi xel. Mun naa ne juge bi ko war a jël si day bàyyi xel askanu Sénégal. Man ci sama xam-xam nag laa waxee, loolu moo tax yóbbuwuñ ko prison. Mais pour Sonko dem prison ci ñoom rek la des. Mais boo xoolee yow kii, salaamaaleykum bu waxee rek réew mi tàkk, salaamaaleykum bu jëfee réew mi tàkk. Démb bu mu demee France 24 nga vaaram yi, est-ce que kooku Sonko la? Est-ce que kooku mën na jiite Sénégal? Est-ce que kooku mën na nekk homme d'état?
Sénégal ñëpp la ñuy vaar de.
Non, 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 non.
Tey jii maa ngi xalaat sa ëllëg ñu vaar la boo demee Pastef.
Yow mais yow man du ma dem Pastef. Man waa Pastef man la ñuy bañ a gis. Man waa Pastef man la ñuy bañ a gis te xamuñu ne man du ma dara ci parti bi. Man du ma dara dara, un influenceur de président Macky Sall laa, boo xam ne makiste laa. Man makiste laa. Du salaire bu ma ci am. Ma leeral waa Pastef, du salaire bu ma ci am.
Parce que loolu la ñu wax, nee nañ da ngeen yaakaar ni ëllëg seen kii ngeen yaakaar quoi, bu dootu leen amati dara bu fi Macky jógee, affaire yooyu. Nee na loolu moo tax ngeen di xeex, di rayante, affaire yooyu. Di jooy, ñii di jooy, ñii di ñaan ndox ah.
Man Man sama Macky damay dem, parce que avant Macky damaa dem. Kon sans Macky damay dem. Man sans Macky damay dem, après Macky damay dem, te avant Macky maa ngi dem. Kon ñoom waa Pastef lu ñuy wax na leer, lu ñuy waxati dañuy wut ay information yu leer. Ku nekk nag moom may taf, ñi di ma saaga, ñi di ma xas, ñi di ma kokkali, mais damay les san bàyyi. Man du ma tontu, jikkoy président laay jël, du ma tontu Jean ni Paul. Mais lu may di leeral mooy lan? Gouvernement Macky aw ma ci salaire. Vidéo bi jël leen ko ngeen partagé ko partout. Aw ma salaire ci gouvernement Macky, aw ma connexion ci gouvernement Macky, aw ma dara ci gouvernement Macky. Barke Alxuraanu Karim. Kon su ma jàppalee Macky, président Macky, cofeel la ak mbëggeel. Déggoo ma de, cofeel.
Président du leen woo daal leen cofal dara wala?
Président toogaguñu ak moom. Président Macky toog ak moom nii.
Xeexal Macky nii, affaire yooyu.
Wallaahi laazim toogaguñu ak Macky. Am na ñu ma gën a dee ci parti bi, mosuñoo gis président Macky Sall. Barke Alxuraanu kar nga xam ne cofeel kese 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 moo nekk ci doomu aadama yi bëgg président Macky Sall. Mais du xaalis. Nañu arrêté di wax xaalis. Ñoom xaalis ñoom la tiital. Ñoom ñu jox booy yi 300 000 ak iPhone 14, ñuy saaga doomu jàmbur yu baax yi ci réew mi. Waa Pastef xam nañ li ñuy def.
Kon ñun nañ ñu bàyyi ñun ñu nekk suñu jàmm, ñu stable. Man mosuñu gis ma taf leen di saaga wala di xas, te ñoom foo leen fekk actuellement maa ngi mel ni ba ñu dugub ci Pastef.
Bañ a dugub Sonko boo ko moom.
Non, maa ngi de, dañoo jël bañ a dugub boobu denc ko, def ma bañ a dugub man. Xam nga bañ a dugub boobu dañ ko jëloon di si kaañoo di def ay façon.
Mais du sa jooy boo tax.
Non, mais sama jooy.
Nga naan may ma ndox, may ma ndox.
Non, du man. Non, du man. Jaari kooku du man, sama nawle Fuuta Tampi la woon, kooku du man.
Ñaan nga ndox.
Non, non, non.
Ñaan ndox ci nga bokk.
Man damaa génn ful bi wuti vinaigre, wër kii gisuma ko, ñuy wërante suñu biir, parce que man ak la Thérèse ak Kumba Koki ñoo toogoon, ñoo taxawoon benn place. Moom non, dañuy sonn parce que pompe à gaz dañoo dóor suñu kanam la dóor.
Macha Allah.
Dañoo sonn, mais mbëggeel la. Loolu taxul ñu dem ñibbi. Dañoo taxaw ba président génn, ñu wane suñu cofeel ci moom, mu nekk contentement bu rëy. Mais pour ma wax la dara, waa Pastef nañu may gone APR yi jàmm. Mu gënuñu ñoo réew nag, gënuñu ñoo xamadi, gënuñu ñoo yor xaalis, gënuñoo xam luy daw ci réew mii. Est-ce que yaa ngi dégg? Nee naa leen démb ak barki démb, fenkat du yor réew mi, violeur du yor réew mi, un biiralkat du yor réew mi. Xam nga lu tax? Dañoo xam lu bari dëxëñ.
Cas viol moom amatu fi, ndax viol dañ ko poussé, nee na bokk.
Waaw, moom luñ kaawam bi fi nekk gën a bon jaari luñ ko.
Viol bi daal moom.
Waa jaari, lan lañ di jugé prisonnier bi mbay wëndeel? Lan lañ ko jugé? Corruption de la jeunesse. Mbay wëndeelu ñoo ko tuddee mag la Tigresse biñ demee Casamance. Mbay wëndeelu talul waa Casamance, ñu ñoo ko tuddee. Sonko problème am mooy xamul fu muy teg tànkam. Problème am mooy dafa yaru di ko.
Nekk président nga ne xamul fu muy teg tànkam.
Mais yow Sonko ba xamoon fu muy teg tànkam, est-ce que yu muy def nii dina ko def? Ousmane Sonko ba xamoon fu muy teg tànkam, est-ce que yu muy def nii dina ko def? Nañu waxtaan quoi. Yow ñoo ngi la jiiñ viol, léegi viol bi nga taxaw ne président dafa bokk. Waaw, nga taxaw ne complot la. Ñu ñëw, juge bi atte atte bu set wicc ne viol amu fa, mais day jël ay xale yu ndaw di leen fay, di dox seen maay, di leen tëddee. Lu gën a garaaw loolu, Sénégal yëpp xam nañ Sonko mineur lay wër. Sénégal ñëpp nga xam fépp fuy Sweet Beauté, Sonko xam na fa ci Sénégal gii. Xale yi mu doon liggéey, ñi doon liggéey Sweet Beauté ñëpp dañoo taxaw ne Sonko mus na ñëw fii, mus na ñëw fee, mus na ñëw fee. Ay ñu fekk fa ay yeneen plainte yoo xam ne ay doomu jàmbur ñoo ko plainte Ousmane Sonko. Ay mineur nga topp di tëddee gauche à droite, di pousse ay day xale yi, di leen juutal, di leen def n'importe quoi. Non mais Ousmane Sonko dañ ko war a wax tu es qui, lan la bëgg ci réew mi? Ñu ne déetuwaay nga dem tuumaal Mame Mbaye Niang, ñu jóge fa nga dem doxa sa tànk ba Sweet Beauté, buñ la fa jiiñoon dëmm yaa seccoo yeelu liir. Ñu ne déetuwaay nga jóge fa taxaw ne réew mi su ma nekkul candidat dama koy taal. Est-ce que kooku nit la? Taxawaat ne gatsa gatsa bu amoon lu ko gën a pire da koy wax. Ousmane Sonko wax loolu de, gasa gasa bu amoon lu ko gën a pire da koy wax. Ma ne ko yow wax nga lu gën a pire. Ki taxaw saaga kilifa diine yi, ki taxaw saaga ñu gën a màgg ci réew mi, ki taxaw xas président du Sénégal, mais kooku kan la deselati? Yow foo saaga président, saaga nga ma, saaga nañ la. Kon Sonko na arrêté. Fii dëkk bi mënu wax ba élection du am, dëkk bi mënu wax ba taal ko. Lii jeex jeex na.
Yow gëm nga de élection nam de?
Day am ci kàttanu Yàlla. Élection day am ci kàttanu Yàlla. Xam nga lu tax? Sonko day dem prison noppalu ji. Seen plat 2, plat 2 boobu na génn, ñu doole ko moom mu ñëw. Ku bëgg a bokk day bokk.
Mais ñoom nee nañ Sonko ku mu joxoñ tamit dañ koy voter de.
Wa na ñëw, ñun bañuñu lool.
Ragaloo leen lool.
Waaye yow, ñun dañoo ragal Pastef, ñu ragaluñu waa Pastef. Yow tamit musuñu leen a ragal. Ñu dañoo gañe, dañoo téye suñu victoire nii di dox ak moom, te élection ñëwagul. Réew mii ni ko président def, képp ku ànd ak Sonko naa fekk nga, képp ku ànd ak Ousmane Sonko naa fekk nga, parce que président dafa ñëw ci réew mi fekk fi kiñaan ki, fekk fi soxor, mu raxas loolu ci xolu nit ñi, duggal ci xolu nit ñi baax, gëm sa bopp, liggéey, jàppale Sénégal. Ban ndawal président ngay gis muy taxawaalu ci réew mi di taal ak a sàcc ak a fen? Amut. Ndawal président boo gis mu ngi ci liggéeyam, foo demee këram fekk mu ngi toog biir këram. Mais ndawal Pastef yi ngay gis sàcc, fen, trian, ñoomi neen la. Après ñu ne ñun dañuy yoral suñu pétrole, suñu gaz, da leen jaral di jaar ci ay néew pour yor réew mi.
Mun ñu jaral ñu téye réew mi ba ku war a doon président doon président. Fii la réew mi tollu.
Mais nan nga gisee arrestation Birame Souleye Diop?
Birame Souleye Diop moom daa wax lu ëpp ba ñoom si seen biir xam nañ ne Birame Souleye Diop wax na lu ëpp. Non, baalu bi c'est trop tard, te baalu bi reewande la ci boole. Président APR, waxul président Sénégal de, déglu vidéo bu baax. Président APR, maa ngi lay jéggalu. Reewande googu pour lan la? Xamadi googu pour lan la? Ñu arrêté ko parce que lan la tuumaal président Macky Sall? Day rey nit, day rey ay nit. Aly Ngouille Ndiaye ak Amadou Ba nañu moytu buñ di lekk biir këram, ndax mun na laa rey. Waaye loolu man buñ ma ko jiñoon sax ma pelante la. Man ku ma jiñ rey nit ma pelante la. Waxuma laa nag président du Sénégal, nañ ko jox cër li mu doon, Yàllaa ko def muy président Macky Sall. Benn campagne la campagne, Yàlla jox ko réew mi. Du neen, du neen. Nañu nangul li Yàlla dogal ci jaamu Yàlla gi, nañ ko nangul. Ñoom ñi doon politiser troisième mandat, non góor jigéen, non lan léegi lan la ñuy wax waa koñ ba? Naajo mi génnoon ay carton rouge am, non troisième mandat, lan lay wax waa koñ ba? Muy Bougane Gueye Dany, naajo lan lay wax waa koñ ba?
Bougane nga tuddee naajo.
Naajo, caatu Macky moo ko tuddee naajo, mais c'est vrai, couleur am domodaa, da ngay gis domodaa ci yaramam, da ngay gis naajo ci yaramam, da ngay gis fël-fël ci yaramam.
À tout moment Bougane mën na nekk président de la République.
Na mu wuti parrainage. Bougane fu muy jëlee parrainage? Ah, na wuti parrainage.
Mais pourquoi parrainage tamit? Est-ce que mënuñu def élection noonu rek?
Non, xanaa kon yow jaari nga ñëw ñu jot def la candidat. Kon man gaynde gi damay taxaw ne président laa bëgg a doon. Non, barke alxuraan. Mais nañu arrêté, nañu arrêté. Bougane na dem wuti ay parrainage ba pare te yaru. Fan yëpp mu ngi attaqué président nag, mais nag na dal, na xam ne ñun amaguñu jotam. Mais jur bu wax jotee dinañ ko wax bi doomu biiral ak kuy biiral du yor réew mi. Nañu arrêté waaye ñu dañoo xam lu bari. Non, ñu dañoo xam lu bari. Réew mi, képp ko taxaw bëgg réew mi te respecté woo président Macky Sall, ñu wax la sa démb. Na dem fay droit d'auteur am moo gën fay élément am yooyu ñu yoral ay 2 mois, 3 mois mooy.
Nga tuddee, man loolu laa bëgg a xam, lu tax nga tuddee Bougane naajo? Man loolu mooy sama problème fi mu toll nii.
Xanaa gisoo Bougane? Bougane xonk na ni tam ni tamaate, teg ci jaune bu jox la domoda, jox la naajo, jox la fël-fël. Ba pare munta wax te lan la bëgg réew mi bu taxee ngay caxat caxatee réew mi, duñ la ko bàyyee. Bougane na dal, jël ay kartam def carton rouge non troisième mandat. Léegi na ko def non parrainage, na ko wutee parrainage kartam non yooyu rouge yooyu. Nañu arrêté waaye jaar ñun dañoo xam lu bari ci réew mi. Président foo wul réew mi, président dafa téye réew mi ci loxoom, fas yéene koo defal. Xamuñu woon TER, buñ demul Dubaï mbaa Maroc duñu xam TER. Xamuñu woon BRT mu ngi pare bientôt, décembre bii la war a pare, lamp yi taq jal jalaanoo ba biir Ndakaaru Njaay. Ñoo xam ne président Macky Sall Sénégal rek ko ñor. Nañu arrêté waaye jàmm moo gën ay. Sonko li muy woote ci réew mi jaru ko, mbañeel bi mu def ci biir xolu nit ñi jaru ko. Tey koo xool man gaynde Macky, waa Pastef dañ may xool di ma bañ, te Yàlla xam ne xamuñu ma. Man ku ma xam doo ma bañ, ndax sama xol bi dafa weex tàll, ñëpp laa yéene jàmm. Mais mbañeel bi Ousmane Sonko moo ko andi ci jaamu Yàlla yi, di ma xool di ma bañ, di ma xas, di ma saaga, te xamuñu may kan. Mais boo toogee am man nga xam ne kii ngay saaga du moom. Mais nag dama leen a jéggal te Yàlla tax. Xamul lu tax ma jéggal leen? Parce que xamuñu ma. Képp ku ma taf saaga ma, kenn laa dul jéggal sama àdduna, muy Samba Wade. Kooku duma ko mës a baal.
Lan moo tax doo ko jéggal?
Kooku fu mu toll bi ma nee dar, fu mu toll man la Tigresse, mayu ñu jàmm, mayu ñu salaam. Mu ngi ñuy taf di ñu saaga, di ñu xas, di ñu saaga, di ñu xas, ba ñi ma dóoroon la 14 octobre. Waa Pastef ma xàmmee ko ci moom. Samba Barke alxuraanu karim.
la dóor. Lan lañ la dóoree?
Président Macky Sall rek laay jàppale. Ñoom nee nañ Sonko la ñuy jàppale, ma nangul leen. Ñoom ne duñ ma nangul. Dab ma, muy jóge fi war a dem BRT Sacré-Cœur, xool fu BRT bi pare tollu. Ma wàcc point 1, am bitig bi ma doon dem, ñu topp ma biir point 1, dëbb ma ba ma mokk. Sama sikaay yi ngay gis yi ñoo ko def ci man. Ñoo ko def ci man, ñoom waa Pastef. Ma def sama plainte, def sama médical, ànd ak la Tigresse mii. Barke alxuraanu karim, Ba tey ñu politiser dossier bi teg, mais Samba Wade duma ko mës a baal, duma ko mës a baal sama àddina.
Loolu lépp dund nga ko ci bëgg Macky rek, ah, ba pare ne mosoo gis Macky, ah, loolu doy na waar de.
Dund naa lu gën a pire te gisuma Macky, mais mbëggeel la, ndax nit mu ngi bëgg jëkkër ba mu jaral ko dee, nit bëgg copain ba mu jaral ko dee, man ma bëgg njiitu réew mi ba mu jaral ma dee. Mais ci dëgg laa nekk, bëgguma ko ñàkk jom, bëgguma ko bëggul Sénégal, bëgguma ko dul wax dëgg. Dama bëgg ku baax, dama bëgg ko bëgg réew mi, dama bëgg président du Sénégal te mu dëggu ci man, man Gaynde Macky.
Macha Allah. Mais dañuy faral di wax ni yéen ñi nga xamante ni da ngeen bëgg Macky Sall, bëggante woo leen ci seen biir, da ngeen di xeexante.
Non, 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 loolu amul. Ñëpp a bëggante. Macky si ma xam, ñëpp a bëggante. Ñi bëgg président Macky Sall, muy influenceurs yi, ah, muy waa APR, muy waa Benno, muy militant, militante yi, ñëpp a bëggante, amuñu noonoo. Loolu ñoom waa Pastef ñoo koy diaboliser. Barke Alxuraanu Karim, yëg nga ne barki démb bi ñu demee palais, ñoom ñu ngi bind ci suuf ne dañ ko annulé. Gis nga lu gis nga boobu dañ ko annulé, fekk c'est pas vrai. Ñoom dañuy topp.
Te aussi dañ leen dóor ay grenade lacrymogène.
Dañuy waxuñu dëgg. Man maa fa nekkoon, gis nga ma fa. Pompe à gaz lañ fa dóor, te boobu dañoo bëggoon bëtt ful bi.